Kuréel yi yëngu ci daara ñoo ngi leen di yëgal ni seen doom, seen jarbaat Ndey Zeynab Ngom mi leen teewali woon ci musabaqatu Cheikha Fatima bi doon am ca Dubaay, mbir ma jeex na démb. Yàlla wërsëgal na ko juróom ñetteelu palaas ci 50 réew ak nangam. Kon nag suba ci dimanche ji la war a wàcc ci aéroport Blaise Diagne ci booru 18 heures. Ñi sàkku teewaayu mbooleem sëriñ daara, ndongo daara, ñu teeru ko, tatagal ko, ndax siggil na alquran, siggil na réewam, sëriñ daara yi ak ndongo daara yi ci teewaayam bu am solo, ànd ak waajuram. Ñuy jox rendez-vous mbooleem mbokk yépp rek suba 18 heures mu fekk ñu aéroport bu Diass, ñu teeru ko, tatagal ko,